Salut la mi fa swag underscore si lay doon ca ba muy moom. Noonu la fay demee rek saay su nekk. Donc tey on revient pour l'analyse de la série Maîtresse d'un homme marié. Tout d'abord dañuy wax benn buzz bi nga xam ne moo nekk temps yi ci réseaux sociaux yi di dawaa, muy diggante Pawlish Mbaye, Pawlish Mbaye ak Fat Lawbe, Fat Lawbe ak doomu Fat Lawbe. Ah, donc Pawlish Mbaye dafa doon kaf di fo, tudd ay nit, tudd lu ci mel ne Fat Lawbe, tudd lu ci mel ne Alioune Mbaye Nder. Donc ne dañoo xewi genre, xam nga, te moom bëggul xewi comme ñoom, daal di def lépp ci biir kaf bi rek, genre kii moo ngi jaay lii, kii moo ngi jaay lee, tu vois. Donc Fat Lawbe daal di ci gis boppam, daal di gis ne Pawlish da ko dépassé. Donc ba tax na nag ñoom ñaar ñuy sànnante fu mu nekk nii ay trac ci réseaux sociaux yi, ku wax tontu, ku wax jox sa morom. Donc ñu dem ba doomu sax Fat Lawbe dugg ci biir wax bi. Donc.
Waroon a baaloo dafa trop tard. Yow dangaa bàyyi ba mbir yi nekkatul sa suñu loxo, nga ne dangay baalu. Man nag Ndeye Fatou mi nga traité caga, traité ma tous les noms, yàq ma. Gis nga Pawlish Mbaye, man jukkoy lébu laa yor, bëgguma baati ginnaaw, moo tax foo ma fekk damay moytu. Man fecc naa ba ni ma choisir teg fecc mi di commerce nekk sama bopp. Bëgguma dugganteeg dara loo xam ne day yàq sama der. Bëgguma sax ku ma interview, bëgguma sax ku ma invité ci ay site, bëgguma sax ku ma invité ci télé, dama koy daw ndax bëgguma. Li ma gën a naqari nag mooy yow wax la, waxloo gi nga may waxloo te man bëgguma ko, loolu rek moo ma gën a metti, ndax danga laal lu sori ci man, danga laal ki nga xam ne kuñ ko laaloon, ku ñu laaloon sa yaay mbaa fekk sa yaay mu toog ñu saaga ko tey kenn du am jàmm. Ngeen ne duñu wax, ngeen ne duñu révolté, ngeen ne duñu wax suñu ndey ji nga xam ne zéro faute dafa jub kottu na bant.
Loolu instant yi mooy buzz bi nga xam ne moo lëmbe réseaux sociaux yi. Donc ñu nekk nag di pelloo wax ji, kii bu waxee kii tontu. Donc ñu dem sax ba nga xamante ne nag ñu ngi waxante sax ay affaires yu ñaaw nag ci biir vidéo yi. Ah voilà, donc nit yi di leen supplier, ñi nga xam ne comme genre ñun ñi nga xam ne ñoo ngi ci réseaux sociaux yi di def ay vidéo, ku nekk wax ci sa xalaat, ku nekk daal di demander sa morom daal nga bàyyi mu sedd. Voilà, Pawlish nit yi di ko ñaan tamit mu jàppee Fat Lawbe comme yaayam, ndax jur nañu ko mag. Donc tamit mu bàyyi mu sedd. Voilà, loolu mooy buzz bi daal instant yi. Am na ay buzz nag yeneen yi nga xam ne yu gën a tar, yu gën a reetaan, yi nga xam ne offensé wul kenn, yu fi jàll, lu ci mel ne muus bi nga xam ne da doon dugg ci ngunu jàmbur lekk ay ginaaram, waa ji jàpp ko prisonnier, daal ne nag du sekk muus, daal ne nag dootul bàyyi muus bi tant que joxuñu ko xaalis. Voilà, ba sëriñam saraxu ko mu baa di bàyyi, mujj bàyyi muus bi. Donc buzz boobu foog naa ne ñëpp jotoon nañ ci. Donc léegi nag pour ñëw ci analyse u Maîtresse d'un homme marié, damay def épisode benn première ba jusqu'à deux bi ñu nekk. Ah, ma gis ne daal par exemple Jalika, c'est l'exemple typique des filles yi nga xamante ne mariage jaral na leen lu nekk. Donc ci personnage u Jalika lay commencer. Dafa am yenn filles ya nga xam ne toog ci lal bi ñu muur leen, ñu dégg alxayri, jaral na leen lu ne, jaral na leen sax jël xaalis bi nga xamante ne moom lañ ko war a takkee, ñu financer góor bi pour rien que pour mu takk leen. Mais am na chaque fois dañ koy gis mooy takk suuf bi. Donc loolu moo ko différencier. Que ne am na tamit li may pour dëggal toujours li may wax, am na gel yi nga xamante ne pour ñu sëy jaral na leen sax ñu nangu takk suuf. Voilà, te takk suuf mooy que ne yow jabar nga ci ki la gëmloo ne moom takk na la, mais si ñeneen yi yow doo jabar. Voilà, donc bu nit découvrir tey jii ne yow ak diw yéen a dëkk te mosul dégg seen mariage, moom dafay jàppee ne yow nekkaale kooku nga. Voilà, donc loolu moom gis ngeen ne Jalika da ko nangu, te am na tamit kersa pour wax ko moromam yi, ndax toog naa ak mami, mami di ko laaj, mu ne ko voilà, man dinañ ma takk takk suuf, di weddi carrément li nga xamante ne moo am, te takk suuf bi vraiment dafa exister, dafa am, ndax moom lañ ko takk. Voilà, mais rus na tamit jàkkaarloo ak mami di ko ko wax. Léegi dafay wet néegam di jooy, nga xam ne bon gënalu ko, mais bëgg na bëgg Tahirou ba nga xamante ne jaral na ko tey Tahirou proposé ko takk suuf boobu mu nangu ko. Donc bu ngeen demee ba ci biir mooy que ne Tahirou moom bëgg na jabaram ba tax Mu jaral ko mu takk ni keneen di fen jabaram ne takkul keneen. Bëgg na jabaram, bañ a perte jabaram, tax na mu tey dem jëli beneen kër dëkk fa, di gëmloo jabaram naan ay liggéeyam ñoo bëri. Te góor yooyu dafa exister. Donc franchement, mun nañ wax ne série Maîtresse d'un homme marié dafay représenter, dafay retracer toujours le quotidien des Sénégalais, le quotidien des Africains, et non seulement Sénégalais, mais aussi des Africains, parce que Africains yi en général ñoom ñoo bëgg loolu, ay takk benn jabar ba ñeent, am na sax ña nga xam ne juróom, am na sax ñuy am ba sept jabar. Voilà, mais c'est vraiment exagéré, ndax man je me demande lan la benn jigéen mën a am li nga xam ne moroomu jigéenam beneen bi amu ko, ba tax góor wala nekk nag di sélection, di collectionner, di takk 100 jabar jëmale abadan daay man. Voilà, je sais pas, parce que peut-être dëgg la, nit yëpp yemuñu. Man am mën na am benn charme bu nekk ci man bi nga xam ne nekkul ci sama morom. Kooku tamit mën na am beneen plus bi nga xam ne nekkul ci man, mais moo ngi ci moom. Dëgg la, mais bu dee loolu nga nar a toppee jigéen yi moom, ma xam ne di ngeen takka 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 ba ne takkat. Voilà, nit nag da ngay doylu, da ngay xam ne lii yow munoo jël lépp, foog nga lekk bàyyi sa morom mu lekk. Donc loolu daal, côté boobu nga xamante ne góor yi bëgg nañ ko jabar, bëgg ko jabar, moom la ñuy montrer foofu noonu ci partie boobu noonu. Et que man de, bu ma doon conseiller jigéen moom, dinaa ko ne takk suuf moom bul ko mës a nangu ci àdduna, parce que tu n'es pas reconnu, tu n'es pas reconnu. Demain lu mu ci mënti xew, yow doo jabar. Say doom bu ñu juddoo, ay doom peut-être bu ñu demee tey jii ba xam ne sax doom yooyu juddu nañu, nit yi duñ leen jàppee doom yu juddu ci yoon, parce que dañoo jàpp ne yow mii nga xam ne yaa leen jur ak waa ji, yow doo jabaram. Voilà, donc xaw ma lan moo fi jar daw ba ngay nangu takk suuf. Voilà, beneen point bi nga xam ne mën nañ ko analyser, intéressant na tamit ci film bi, mooy fiiraange gi nga xamante ne tey jii moom la Dalanda jógee, ndax Dalanda instant bi fiir na fiir gi nga xamante ne danga naan sax lii lan la, obsession la wala lan, parce que da ngay gis ne carrément moom dugg na ci kër jëkkër ji, mais da doon inspectionné. Effectivement, elle a dit que dafa nekk di inspectionné te nëbbu ko sax nag. Mooy que ne fiir na fiir ga nga xam ne instant yi, comme gis na benn trahison bu ko jëkkëram trahir, moom gëmatul jëkkëram, gëmatu ko, daf ko weddi. Voilà, da ko weddi, mais mbëggeelam tax na buggul tamit bàyyi jëkkër ji. Bëgg na ko bëgg bi nga xam ne munu ko bàyyi, nonobstante li nit li nga xamante ne nit yi, moom si jëmmu boppam xam na ne jëkkëram n'est pas fidèle. Moom si jëmmu boppam xam na ne jëkkëram day continuer di doxaan, elle en est consciente, mais mbëggeelam tax na ba munul bàyyi jëkkër ji. Voilà, moom tamit problème la am noonu, problème bu rëy moom tamit Dalanda moom la am. Leneen li mooy kii Mami. Donc beneen partie bi nga xamante ne Jalika ak Mami ñoo ngi ko toog di waxtaan. Jalika, bu ngeen xoolee ba ci biir, moo ngi nëbbatu Mami, ndax moo ngi ko ne sëyul ak Tayiru takk suuf, moo ngi weddi, te effectivement dafa takk, dañ ko takk takk suuf. Mais Mami tamit moo ngi fen, parce que gisaguma, à moins que mu nekk ne après dañoo décider changer rôle faru Mami bi, je me souviens plus du nom, que ne moom accepté na. Parce que bu ngeen fàttee, bu ngeen fàttalikoo, balaa film bi di jeex, Mami waa ji ci bopp Siaka, voilà, Siaka dooroon na ko fi dóor yu metti, rien que pour mu avorter, parce que bëgguloon mu jur doom bi. Donc Mami, Siaka dafa bëggoon mu avorter si dernier épisode yi balaa ñuy dugg si troisième saison bi. Bu ngeen fàttalikoo, dooroon na ko fi dóor yu metti ba ñu yóbbu ko hôpital. Voilà, ba après mu jël avocat, avocat bi moom mooy Dalanda mii nii. Voilà, donc par la suite xaw ma kañ la fi nangu biir bi ba Mami naan mayatu ko jàmm, nee na da koy takk. Donc loolu dañuy wane xale yu jigéen yi nga xamante ne dañuy ànd, mais dañuy fenante seen biir. Dañuy dem benn instant, ku nekk du wóolu sa morom, xaw ma moo koy waral, mais ku nekk da ngay ngande ngandelu si sa côté morom, di wan ne man sama jëkkër wala sama copain bi ma nekkal daf nopp na ma nopp ba nga xamante ne nii ak nii la may wax, lii la may def, lii la may defar, fekk loolu yëpp ay pain wi kese la. Voilà, dara du ci dëgg.
Loolu côté boobu la ñu wone ci regroupement ay xaritoo xale yu jigéen bu ñu toogee, ku nekk di fen sa morom rek, di aaral naan waaw, sama jëkkër man may na ma lii, sama jëkkër indil na ma lii, fekk sa jëkkër du ci lenn wala sa copain bi du ci tus. Voilà, mayu la dara, defalu la dara, waxul lu baax, defalu lu baax, mais danga koy sagoo boo toogee ak sa morom yi di incarné ne moom daf la bëgg, te yow si sa biir xol yaa ngi bëgg a dee. Yow sa biir xol xam nga ne li ngay wax dara du ci dëgg. Voilà, loolu pour couvrir sa bopp, je sais pas, sa far, jël image am baaxal ko alors que mu ngi lay rey. Voilà, yooyu tamit c'est à éviter pour man ci côté boobu noonu. Leneen li nga xamante ne tamit intéressant na, je sais pas, xamatuma sax, man dafa mel ni premier épisode bi sax seetaanuma ko. De toute façon deuxième épisode bi laa leen nekk di expliquer li nga xam ne gis naa ko foofu te mën naa ko analyser. Voilà, leneen li nga xamante ne tamit mën nañ ko wax mooy Tahirou. Voilà, Tahirou, il faut que tu essaies de changer tamit, bàyyi fen bi, fen bi, sa fen yi tar na torop Tahirou. Voilà, mënoo ñëw takk suuf déjà, dem jël appart, beneen appart pour mën a gis ak sa deuxième femme bi di jouer double rôle. Mais yow Tahirou, qu'est-ce qui ne va pas dans ta tête? Alors tu es un homme, tu te dis que tu es un homme, voilà, que ne tu oses, voilà, yow yaay dogal et tout ça. Donc moi je pense que tu peux simplement appeler Dalanda. Peut-être c'est pas le moment tamit, wax nga dëgg, parce que Dalanda elle est en état, peut-être mën na ko xamal mu am fi choc avorté wala mu def fi fausse couche, affaire yooyu noonu. Donc je pense que plus tard Tahirou, tu auras le courage de te lever, ah, nga dem toog jàkkaarloo ak sa jabar, woo sa deuxième femme, teg ko ne ko kii dama ko takk, sama jabar la, xamal ko ko. Voilà, loolu tamit moo ngi wone chaque fois beneen partie góor yi nga xamante ne loolu la ñuy dund. Boo takkee tey Jalika takk suuf, suba di nga takkaat keneen takk suuf. Voilà, leneen ni nag mooy Lalla. Lalla fi mu nekk nii franchement nekk na benn nit bi nga xam ne kenn xàmmeetu ko nag, ndax Lalla gis ngeen yambar yambar tapet bu jéngu moo gën a bon ci àdduna, parce que gis nga tapet bu jéngu dina sax rey nit te du ko yëg, tellement jéngoom bi daf koy teg ci temps ak ci point ba day exagérer ba fin bi sax day mujjee féetee côté tort bi. Loolu moo dal Lalla instant yi, parce que Lalla elle a tellement subi. Lalla Cheikh Diagne amul lum ko deful te Lalla da ko muñ. Lalla jooy na guddi, Lalla jooy na bëccëg, Lalla trahir nañ ko pendant des années, mu xam ko di topp jëkkëram, di dem sax bay tegal dil jëkkëram, te moom elle est consciente que ne jëkkëram moo ngi doxaan jigéen, di ko indi këram, di ko tëral ci lalam, di def ak moom naka sudul noonu. Lalla di ko muñ. Donc fii nga xamante ne instant yi moom dafa fippu, mooy que ne elle devient comme une tigresse instant yi. Buy fayu, day fayu ak doole, day fayu ak xol, day fayu ak yéene, parce que tellement dafa subir, tellement dafa dund nakar ci biir sëyam, tellement que te moom même buy wax ak Cheikh Diagne sax di nga xam ne bëgg na ko ba léegi, mais naqar gi nga xamante ne moom dund na ko ci biir sëyam bi, moom la dafa nekk di déverser wu, au fait dafa nekk di libérer wu li nga xamante ne daf koy yàgg a denc ci xolam te xamul nan la koy def. Loolu kese la, mais je pense que am na tuuti li nga xamante ne des na ci mbëggeelam, mais ba tey n'empêche dafa am haine bi nga xam ne mu ngi ci moom ba léegi. Cheikh Diagne moom instant yi moom dof sax akatane, wóor na Yàlla na Cheikh Diagne moom il sait même plus fu muy dóor boppam, ndongam li xamatu ko, il sait plus où s'orienter, parce que non seulement Marème Dial dem na yoonam bàyyi ko, dem na sëy ak keneen, Lalla bi abandonné na ko, et moom il se croyait li ñuy wax omnipotente. Moom dafa foogoon ne c'est le tout puissant devant Lalla. Moom dafa foogoon ne Lalla mënul xëy jamais demander ko baat, ñaan ko baat, parce que le pire qu'il pensait avoir fait mooy indi Marème këram, yóbbu ko ci lit conjugalam, def ak moom li ko neex, jabaram xam ko, gis leen, Ba pare bàyyi ko ci biir, continuer dund ak moom. Donc lui, maa ngi wax italien sax, moom foogoon na ne instant yi Lalla mënul toog ci àdduna ba osé rek ne ko may ma baat. Donc fi mu nekk nii, baat bi nga xam ne Lalla daf ko ko ñaan, daf ko jëlee kaw au fait. Donc fi mu nekk nii dafa désolé, dafa désolé. Fili, voilà, Fili tamit mën nañ wax ci moom parce que Fili xaritu Lalla la woon, xamal na ko lépp comme vous le savez bien. Instant yi ñoom ñaar dañoo xuloo. Donc liñ ci mën a jàngat mooy ay xaritoo, bu ngeen xaritoowee, lu ngeen xaritoo xaritoo xaritoo, am na la nga xam ne danga ko war a desal sa bopp parce que yaa ko moomal sa bopp. Donc danga ko war a téye si pour yow personnellement, ou nga ut sa sœur bi nga xamante ne yéen a bokk ndey ak baay, nga xamal ko sa yenn yi nga xamante ne c'est privé, wala sa yaay bi la jur, wala sa sœur. Te ñooñu sax képp ki nga xamante ne xamal na la rek, bés boo xuloog moom mu waxal la li nga def yëpp. Donc nit da ngay am réserve, nit ki loo mënti xaritoog moom ci àdduna, am na ya nga xam ne yaa ko moomal sa bopp, donc mën nga ko ko bañ a xamal. Ba tax na tey Fili dafa xam biiru Lalla ak biti Lalla. Ba tax na tey jii Lalla xamut sax nan la mën a def tey jii bu dara xewoon que mu génn ci sain et sauf sans pour autant Fili tojal ko. Voilà, donc moo ko def parce que da doon yureeku rek léppam li nga xamante ne am na ko rek da koy xamal Fili. Te Fili instant yi moom tamit dof bu jéngu la, instant yi moo raw kuy dem. Voilà, donc moo ngi noonu tey jii loolu laa leen indiloon. Mais tamit ñoom ñëpp a defandoo action. Biram tamit moom xamul ne li koy yoot, waaw, bu xamoon li koy yoot dina bàyyi li muy yoot. Ndaxte Biram nan la gelam bi tuddati sax, dafa ñëw pour nangu société bi, te moom ba tey xamul ne Amet moomu di dof-doflu faru gelam bi la. Bu leen fàtte loolu, ndaxte fin bi wane woon nañu gelu Biram bi nekk ci benn néeg ak benn xale bu góor, ñu wane fin bi kanamu Amet la woon, Amit la woon. Donc bu leen fàtte loolu que ne Amit ak faru Biram bi ñoom ñaar ñooy génn, ñoo nekk te ñooy teg dil pour mën a lijjante Biram place am bi mu am haute place. Après place boobu gel bi fexe nu mu koy jëlee pour nangu société ñoom Biram ci loxo ñoom Biram. Loolu moo nekkoon rôle bi. Leneen li nga xamante ne mën nañ ko waxaat tamit mooy kan sax, voilà, paa bi ak mère bi, mère Diagne ak jëkkëram ji. Paa bi bu leen fàtte ne dañ ko yónni woon, moom dafa ñëwoon rek pour teg dil. Fin bi dil bi mujjee doon amour parce que gis na ne mère bi moo nekk moom kese, amul borom kër, moom mu ñëw pour wéttali ko, te gis na ne mère bi situation am baax na, donc mu doon ci jéem a profito. Bu leen fàtte loolu. Mais tey jii comme mbëggeel bi nekkuloon 100%, gis nañ ne moom moo ngi jéem a teg dil mère bi, ndax moo ngi jéem a doxaan ci suufu mère bi. Voilà, donc loolu tamit beneen situation la bi nga xamante ne nar naa lëbëjoo, nar naa jaxasoo. Xam naa ne troisième saison bi moom du yombo, mais seul dommage bi ci nar a nekk mooy Marème Dial bi nga xam ne bu dee présentul, loolu moo nar a nekk yéexi jàqa yi ci biir série bi. Donc comme ni ma ko waxee rek, comme dab rek, ñi ñaan rek Yàlla jubale leen, defal leen jàmm. Maison de production bi tamit dawal compréhension, même bu dee as tuut sax lay yokk Marème rek pour mu satisfaire ko, mu mën a dellu si, mu def loolu, mu satisfaire ko, ñu juboo. Et je pense que léegi dëgg la, parce que vu que ñii ñëpp def nañ ci seeni kii, Diomansy Kamara dégg ngeen li mu wax, et même Sylvie, Sylvie bi nga xamante ne moom moo ngi ci Idole, voilà, si Even Prod la nekk, moom moo joué Idole, mère boobu moom mooy jabaru ministre bi. Donc moom tamit def na kii wam, contribution wam, et que moom tamit nee na on peut pas vivre d'art et d'eau fraîche. Voilà, Donc booy vivre ci art, da nga war a tamit am luñ lay fay nga koy dundee en quelque sorte. Moom it loolu la wax. Donc foogatuma ne affaire bi caaxaan la, poisson d'avril la, foo la, wala dañ ko def buzz comme ça ñu mën a relancer waat film bi pour film bi jëlaat hauteur bi mu nekkoon. Ba tey tamit mën na nekk loolu. Donc loolu laa leen indi loon tey ci analyse bi. Ah, j'espère que c'est pas trop long. Damay essayer maintenir 30 minutes bi rek wala 25 minutes. Donc xam naa ne am na yu ma ciy dagg ci vidéo bi. J'espère que vous allez aimer cette analyse, ah, dina leen neex. Et que comme je vous dis rek, je suis de retour pour les analyses comme série Maîtresse bi moo ngi noonu daal, nañ ko topp rek. Mais sama gars yi, dafa mel ne temps yi da comme da ngeen ma gëj a gis, da ngeen xaw a timide. Donc bu leen fàtte rôle bi ngeen amoon mooy commentaire. Man moom damaa am jot, ku commentaire ma tontu la. Donc commentaire ma tontu, ñu dóorante ay commentaire, pelloo ko. Xam ngeen yëf yi jàpp, yëf yi neex, ku nekk joxe sa xalaat, sottante xalaat la, lépp rek ci divertissement la ak respect bu mat. Voilà, ma leen di remercier, di leen jox rendez-vous dans une autre vidéo ci beneen analyse Maîtresse. Voilà, je vous adore, bisous.